Numéro mag moom.
Mais beneen eeram bi ban la?
Ay benn air la sax. Ali man, ah, man léegi réew mi loo wax boo juumee cybercriminel woo la. Boo tax xam naa ni.
Ah, gaaw nañ ci dem moom.
Ah, cybercriminel génne yi xam naa ni.
Non, Alaaji Cheikh Diop du la yóbbu cybercriminalité moom.
Sauf
Bul way Abdou Rass.
Yaay booy, dama bëgg a jàngi école.
Eh.
Jàllowaar.
Loolu eeru kan la?
Wala.
Alaaji Cheikh Diop Mbaye la ñu wax de eeram.
Am na son ma envoyé, dama moom Cheikh Diop Bale ci bind. Son bi ma envoyé barki démb, titre bi Cheikh Diop Bale ci def.
Mooy li ngay way ni.
Waaw. Xaw ma nag ndax le gëstuuma, mais titre bi Cheikh Diop Bale ci def. Damaa xamul nag ba xam loolu am wala lu wala wërul. Xam naa dinaa ko laaj ci kanam.
Mais dégg naa Baaba Maal ci Black Panther la mu yóbbu yàq ko jox sa way la.
Waaw, loolu ma ciy remercier bu baax a baax ñi bind film bi, muy boo xam ni participé naa si.
Dégg nga.
Moo waral sax sama tournée yi ngay dégg fii au niveau international. Di sant bu baax, di ko nuyu Mbaaw Maal.
Mais lu tax demoo Baaba dem?
Waaw, xam nga nag boobu dafa fekkoon nag man maam beneen programme.
Ok.
Ndax moom ba muy dem ci Black Panther.
Waaw.
Man ñu ngi ma woo figurant ci Titanic.
Titanic.
Ah, Titanic.
Deuxième saison bi.
Titanic.
Ba tax na.
Saison 2 c'est Titanic.
Adja, da ngay dëggal lool.
Ah déet.
Ah déedéet, déedéet, loolu bu ko dëggal de.
Ba tax na daal ma ni baaba comme que mënu maa teew fee nag ma fa teewal, mu mel ni maa teew.
Dëgg la.
Mais noo ko wax mu wayee ko bi muy dem?
Sidi Gansiri.
Yawa.
Dembato ay waay rodoy Sidi Gañ Siri. Sidi Gañ Siri Dembato rodoy.
Baba ni.
Saare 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 mara mara samaray.
Merci beaucoup. Li nga wax Baaba.
Lii laa wax Baaba.
Li nga ko digaloon.
Lii laa ko digaloon.
D'accord. Li mu def a gën li nga def de.
Sant Yàlla. Comme que àdduna bi jeex na te oustaz wax na ko léegi. Ma jàpp ci franco arabe bi rek ba ci kanam.
Mais déggoon naa sa problème ak Wally Seck, lan la?
Waaw.
Dégg naa dafa bëggoon nangu sa ay fans ak affaire yooyu. Seen fans yi jaxasoo.
Waaw, suma fans yi dem ba jaxasoo ko ay fansam. Ma dem ba yëg loolu.
Te xam nga Wally yaa ko ëpp fans nag.
Waaw, man Alima, man képp koo xam ne sama fans rek damay marqué sa ginnaaw.
Da ngay
Man dama marqué samay fans, dama leen di marqué.
Marqué.
Pour ñu bañ a jaxasoo ak fans jàmbur yi.
Monsieur Diakhaté léegi lay wax ni moom sa fans la.
Honorable, waaw, nee na say
Ah, loolu léegi lu bees la.
Moom marqué goo.
Marqué gu ma ko de. Marqué gu ma ko de.
Mais yàgg Wally ku réglé problème bi après?
Waaw, après nag ci lañ demee gis waa SODAV.
SODAV ci fans yi.
Waaw.
Ca Ngoone Ndour.
Ñu lijjanti problème bi.
Problème bi.
Ku ne ñu bersee fans.
Ok.
Ku ne ñu wax la ñaata fans nga am.
Waaw.
Ku ne ñu la li yeewal fii. Moo tax moom buy tëgg fii damay tëgg ci wet ga.
Ok.
Ba ci Youssou Ndour, moom buy tëgg, moom boo xoolee événement moo ko def le 4, man ma def le 3.
Ok.
Ndax dama demoon bay woote le 4, ñun ma boo wootee le 4 day mel ni da ngaa bëgg indi problème ci mbirum fans.
Ok.
Moo tax nag mu woote, ma woote le 3, moom mu woote le 4.
Ok, Adja.
Waaw.
Donc ñoo ko déggandoo, moom Yàlla dogal na ndaanaanu Sénégal yëpp moo ci bëgg fans, moo ci ëpp fans, ndax moom nee na day marqué ay fansam, da leen di marqué.
Macha Allah. Day bañ ñu jaxasoo rek.
Yi mu wax nag ni Alaaji Cheikh Diop Mbaye ko koy jaaxal na ma nag, waaye Yàlla baax na.
Alima day bañ ñu jaxasoo rek.
Ah, Yàlla baax na.
Waaw, mu ngi noonu, day bañ ñu jaxasoo.
Waaw.
Ah.
Damay gis daf koy toppatoo moom. Daf koy toppandoo sama papa Iran.
Ndeysaan.
Iran.
Ah, day toppandoo papa Iran.
Waaw.
Non, Iran loolu sañoo ko.
Est-ce que ñoom ñaar bokk ñoom daara?
Wa Léegi Seyda, xam nga nu ñuy def?
Yéen a
Ñamaxit nañ teg foofu loxo bi, tegal foofu sa loxo, parce que papa Iran, il faut que ma xool boobu affaire. Ñu dem def ci gafaga yi dara. Ah, ñu dem pub te ñëw.
Jar na ko.
Béni, Orange vous accompagne avec encore plus de générosité. Saa yoo leen jëndee seen Illimix wala seen passe internet li ko dalee 500 jëm kaw, di nga mën a bokk ci junniy client yi Orange di baaxee Illimix mois bu 4500 francs CFA wala passe internet mois bu 5 giga bés bu ne. Ankay 1000 gagnants bés bu ne. Ngir bokk ci, dox daje ci seen application Maxit ngir jënd seen Illimix ak seen passe ngir bànneexu ci koorum jàmm ak Orange.
Donc dans le cadre de cette période-là, de Ramadan Carême, donc la Sonatel moo ñu yónni. Ñu def ay actions pour dooleel leen également. Surtout dans cette période bénie du Ramadan et du Carême.
Ndax def du social, Yàlla daf la koy mënloo, nga am xolam bu mun ko def. Waaw, yal na leen Yàlla gën a taxawu, gën a barkeel seen liggéey, itam aar leen ci pexey saay-saay. Te ngeen xam ne lii dinaa ko yéegee sama borom kër église. Ma delluwaat leen sant di leen gërëm, jërëjëf.
Ak bouquet Canal Plus yii, dund leen koor gu sell ak chaîne yi gën. Bu leen dara rëcc ci chaîne religieuse yu mel ni Touba TV, Al Mouridiya, Mourchid TV, Asfiyahi, Lamp Fall ak Malikia TV. Chaîne sénégalaise religieuse yi dañoo xew ci biir weeru koor gi. Rax ci dolli ñu ngi ci bouquet Canal Plus yi. Dem leen léegi gaaw abonné wu wala réabonné wu ji ngir dund mbégte seetaan programme yi gën a neex ci télé. Sukkaru koor daal, Canal Plus rekk moo ma ci doy.
Neex na. Lan moo nekk ci biir?
Vitamine ak calcium bu bari ngir sa yax dëgër, nga am doole.
Comme papa.
Waaw, mais nag yaay musa nekk sama petit trésor.
Bridel vous souhaite un Ramadan Moubarak. Offrez à votre famille un khad idéal et un dogu royal pour le plus vertueux des partages.
Ngir say ndugg yu sew wala ravitaillement, jaratul ngeen di déplacé wu. Sa supermarché mi ngi si sa application Yassir. Da ngay toog fi nga toog, commande lépp loo soxla, ñu livré la ko ci lu gaaw. Te itam si diiru weeru koor gi yépp, livraison bi doo leen ci fay dara ci supermarché bi. Waa li neexul te yemul foofu de. Mën nga commandé tamit ci lu ëpp 500 restaurants, lépp ci application Yassir bi ak livraison bu gaaw a gaaw. Téléchargel gaaw application Yassir. Yassir, la vie en plus facile.
Ak Soboa, sa koor dafay gën a neex. Ramadan Moubarak.